Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Lan nga war a xam, lan mooy li nga xamante ne bii ne moom nga bëgg a partager ak ñun tey?
Waaw soxna si, man de dama nekk jigéen, doon xale nag, waaye Yàlla dogal bi may jàng nekk étudiante, ma xam ak ma xamanteeg sama moroomu étudiant. Wax dëgg Yàlla, ñu doon ànd ci ngor, mu wanoon ma ngor lool nag, bëgg ma, man aussi ma bëgg ko. Bi ñu demee nag ba nga xamante ni mi ngi wax waxu sëy ak yooyu noonu, ma daldi ma wax ko samay wayjur. Bi ma leen ko waxee, ñoom samay wayjur ci boppam, muy sama papa di sama yaay, dañoo bañoon. Ma ànd ak moom rekk ci ngor. Yàlla dogal nag ba bi ma xamee ni moom mii caaxaanul, parce que yàgg nañu, rax ci dolli itam samay wayjur nanguwuñ ma ko may te bëgguma mooy Yàlla. Ma dem ci sama benn nijaay. Sama nijaay boobu mi ngi dëkk ba Faas, bëgguma tudd turam, waaye moom moo ma maye. Bi ma mayee ak moom aussi, ñuy sëy te Yàlla rekk tax. Amul lenn loo xamante ni rek muñaluma ko ko, ñuy tëdd ci benn matelas. Yàlla dogal aw ma ci bant, waaye moom it yaayam di ma def naka su dut noonu. Su ma toggee mu ne li nga togg baaxul, lu ma def yaayam sikkal. Yooyu yépp ma ànd ak moom ndax dama ko bëgg. Te ku bàyyi sa yaay, bàyyi sa baay, bàyyiwoo ko ndax góor, waaye danga ko bàyyi ngir mbëggeel. Te bëgguma woon kenn tànnal ma sama jëkkër. Bi Yàlla defee nag ba nga xamante ni sëy dox na sama digganteeg moom, ba yaayam di ma mettital ak yooyu yépp, ma toog di ko muñ. Yàlla soppi jamono ba xale bu góor bi dem tukki. Bi mu tukkiwee nag.
Soxna si, bul jooy, expliquer ñu rek.
Bi mu tukkiwee, Yàlla dogal mu Yàlla soppi jamono, xaalis bi commencé dugg ba mu jënd kër fii ci Parcelle. Mu doon mbir yu metti yoo xamante ni amaana maa ngi doon xalaat ne yow yépp yi ma doon dund ak moom dañ na. Awma lu dul yaayam ñëw ba ci man ne ma sama doom ci kat diw, bëgguma tudd turam, dafa ëmbal. Li ma gën a naqari soxna si, li ma gën a naqari mooy sama xaritu benn bakkan la ëmbal. Ba tey ma toog di sëy. Xawoon naa dof, xawoon naa am dépression, parce que sama xarit boobu tey xam mi ngi may dégg, xam na li may wax. Moom moomu ci boppam, moom moo ma doon toogloo ci sama sëy. Amul lenn lu ko ump ci sama digganteeg sama borom kër boobu. Mais malheureusement moom ci jëmmi boppam moom la sama jëkkër ëmbal. Aw ma ci sama jëkkër ba léegi taxawul ak man ne ma man maa def nangam ak nangam. Mu doon ay fait yoo xamante ni c'est vraiment dur. May muñ ndax bëgg sëy ak xalaat li nga xamante ni sama yaay doon na ma ko wax ci sama diggante ak moom. Ma toog rek di sëy di muñ te Yàlla rek tax. Malgré ëmbal na sama xarit. Waxatuma loolu, mu bi xale bi amee doom, moom ci jëmmi boppam daf ko takk indi ko ci même kër gi nga xamante ni moom laa dëkk, ñuy wujje. Li ma gën a naqari, moom xale bu jigéen boobu nga xam ne sama xarit la woon, teguma place, teguma fenn. Ba tey ma toog di muñ. Dem ba nag sama jëkkër ji nga xamante ni man ak moom étudiant, man ak moom université, man ak moom fu nekk, mu waroon a xool li nga xamante ni samay waajur bañoon na ko ci sama digganteeg moom, waaye mu may maltraité. Xoolal ni mu def sama loos bi, te lii moo gën a ndaw. Gis nga yow, gis nga sama tànk bi ni mu mel. Yii yépp moom moo ma ko def. Mu doon loo xamante ni actuellement nag li tax ma ñëw fi di sàkku ndimbal bokk na ci dama avorté woon. Yàlla dogal nag ma amee ci fibrome.
Fibrome boobu nag moo may bëgg a rey, ma war a opérer.
Léegi lan ngay xaar ci ñun?
Soxna si, xanaa sàkku ndimbal rek. Maa ngi nii war a opérer, nee nañ ma myome laa amee, dafa yokk rek di yokk rek, te man aw ma kenn ku ma jàppale. Rax ci dolli moom dama ko ñaan baat, mu bàyyi ma ba pare nag nangu ma may baat. Actuellement dëkkuma kenn, damay wër di toltolaani, te sama yaay ji nga xamante ni moom laa amoon ba ma duggee ci sëy bi la ma bàyyi ba actuellement dafa mujjee ñàkk bakkanam, yëguma ko woon sax. Mu doon loo xamante ni soxna si maa ngi koy dund, mu doon lu metti. May sàkku rek ñu dimbale ma te Yàlla tax. Moom bu ma nanguwuta may baat sax amul problème, waaye man naa faju rek ba wér.
Kon ministre de la femme ngay woo wala Marème Faye Sall wala kan exactement?
Man daal ku ma mën a dimbale rek, xeebu ma yéemu ma, maa ngi sàkku ndimbalu ñépp.
Léegi ana ki nga xamante ne bii ne moo nekkoon sa borom kër?
Man xawma sax fu mu nekk, duma woo, duma lijjanti, te ba léegi maa ngi buumam, ndax ba ma ko ñaanee baat keroog ba ma fay jóge nangu ma amay baat. Actuellement maa ngi nii ci mbedd yi laay toltolaani. Waaw, dama dox ba yem fii rek ma ne naa ñëw.
Te sànq nee nga ngor nga gisoon ci moom ba dugg ci moom.
Billaay.
Ngor googu ndax mi nga am ci nit ñi ba léegi?
Man de wax dëgg Yàlla gëmatuma ko, ndax man ak moom comme ni ma la ko waxee sànq rek, étudiant la woon, ma nekk étudiante, ñu daje université.
Mbokk yeeg xarit yi ñuy déglu à travers Feeling Dakar TV, lii laa leen indi loon. Gis ngeen ko, ñoo ko déggandoo, ki nga xamante ne bii ne jafe-jafe yi muy dund moom ak borom këram bu yàggul dara, depuis bañ dalee ànd doon tuut tànk, nekk ay étudiant biir université, di jógandoo, di daanandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Gis ngeen li nga xamante ne bii ne mi ngi koy def appel, ñoo ko déggandoo. Alors rek ñu ngi ciy sàkku ndimbal képp koo xamante ne bii ne sa loxo jot na sa ginnaaw ba tax mën nga kaa teg loxo, def ko ngir Yàlla ak yonent bi rek tax. Ba tax na foofu lay tëjee, duma def donc di leen jox rendez-vous ëllëg ci feneen.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.